Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Xasbi allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Mbokk yi, jotoon nanoo leeral lu aju ci doxinu biddiw yi ak doxinu weer wi ak jant bi. Ñu wax la ne itam ñaar yooya ñoo ci ëpp solo, muy jant bi ak weer wi ak terrain bi nga xam ne ci la ñuy daw, muy alfalakul a'zam, muy falak bu mag bi nga xam ne moo ëmb kër yi ak ngunu yi. Ndax yooya moom kenn ne amul lu am la, lu ñuy teg bët la, waaye su ko ay nit jëlee tuddee ko seeni xërëm, loolu moom seen mbir la, waaye du tee noonu liñ ca war a jariñoo ci dëgg nu jariñoo ko ca. Mooy li ma doon wax ci xam-xamu astronomie, xam-xam la bu am cosaan, bu wér, bu suñ borom tudd ay njëriñam ci alquran, waaye bu ko ay nit jëlee di ko jëfandikoo ci ay caaxaan, du tere nu koy jëfandikoo ci dëgg noonu itam. Ndax lépp lu baax rek, ña féetewoo dëgg ñoo ko gën a yeyoo. Ndax duñ ne julli, yéeféer yi ñi ngi jullil seeni xërëm, kon nun dañoo war a bàyyi julli. Déedéet, ñoom ñi ngi jullil seeni xërëm, waaye kon nun dañoo war a jullil Yàlla. Su boobaa ñoom lañuy jëfandikoo ci ay neen, nun dañ ko war a jëfandikoo ci dëgg. Naka noonu xam-xam bi, kenn du ne rek gannaaw ay nit dañ koy jëfandikoo ci ay caaxaan rek dañ ko war a bàyyi. Déedéet, dañ koy jël nun jëfandikoo ko ca dëgg. Kon day mel ne ca dëgg-dëgg buñ toftale woon mbir mi, lañ war a li ñu war a wax jamono ji mooy lu aju ci wàllu weer wi, lu aju ci wàllu weer wi, muy doxinu weer wi ci diggante kër yi. Waaye loolu dinañ ci ñëw, ndax bala nu cee ñëw dañoo bëgg a jàngale kër yi ba noppi. Ndax jàngale woon nañ moom ngunu yi. Ngunu yi mooy 12 yi, waaye kër yi mooy ya nekk ca biiram, maanaam ya ko composé, ya nga xam ne moom ngay dajale ba mën a ami ngunu. Ndax ne woon naa la ngunu lu nekk ñaari kër la ak ñaari manzila la ak benn ceer, ceerub manzila. Manzila mooy kër. Kon ngir nga xam doxinu jant bi moom du aajow nga xam kër yi benn par benn, de ñu la koy détaillé, waaye ngir nga xam doxinu weer moom, la ca gën a gaaw moom mbaa la ca gën mooy nga xam maanaam kër yi benn par benn. Waaye loola dana koy jëlal ba beneen yoon incha allahu taala, te indi lii nga xam ne moo gën a yomb a dégg ba noppi, muy benn phénomène buy faral di am ci astronomie, benn phénomène buy faral di am ñu koy tuddee éclipse, muy bu dee ci arab ñu koy wax kusuuf ak xusuuf. Bu fekkee ci jant bi la jëm, kusuuf lañ koy wax. Bu fekkee éclipse jant bi la, kusuuf lañ koy wax. Bu fekkee éclipse lunaire la, maanaam xusuuf lañ koy wax, maanaam xaa. Loola nag ab phénomène la boo xam ne ñun li nu ci sunu yonente jàngal mooy Yàlla ci boppam moo koy feeñal ngir di ci ragalloo ay jaamam. Kon soo ko gisee nga war a dellu ci Yàlla. Ba am na ay julli yu ci ñëw ci sunna ak ay ñaan yooyu, maanaam manees na ko def saa su phénomène boobee amee, ci jéggalu Yàlla ak dellu ci Yàlla. Te ñu xam ne du lenn na koy waral lu dul rek maanaam ne Yàlla moo koy feeñal ngir maanaam ay kéemtaan la, ay aaya la ci aaya Yàlla, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wax, suñu borom da koy feeñal ngir di ci ragalloo ay jaamam. Te loolu itam asamaan seeg suuf si dafa fees dell ci aayaat yooyu nga xam ne Yàlla da koy feeñal ngir wan jaam ñi màggam ak ngir jaam ñi man cee jàjjoo, man cee xamee. Éclipse boobu nag ab phénomène la bopp, dafa am na muy amee, maanaam ak wuute da ci am. Lan moo tax wuute am ci? Mooy wuute gi ñu wuute rek ci suuf si ni mu bindoo. Am ci wuute goo xam ne itam la ko waral mooy ñàkk a xam, maanaam ña ko bëgg a firi te xamuñ nuñ koy firee, dañoo indi seeni iftiraadaat rek, maanaam mooy seeni xalaat rek yoo xam ne kenn xamut fu mu lalu. Ndax waxoon naa la ne wax yi tasaaroo moom ci suuf si jamono ji mooy benn ku naan la suuf si bal la, mbaa mu naan la suuf si dafa tàllalu. Ñi ne suuf si dafa tàllalu ñoom benn kuréel lañ, dañoo wax ne suuf si dafa tàllalu, biddiw yeeg asamaan seeg, maanaam biddiw yeeg jant beeg weer weeg yooyu yëpp di ko wër, asamaaw si itam maanaam tiim ko nekk ab am mbaar ci kawam. Te noonu la ko alxuraan leerale ci ni nu la ko leerale woon. Waaye ñoo wax ne bal la ñoom ñaari xaaj lañ. Am na ci ñoo xam ne dañoo jël système bu Batlémos, mooy ñi nga xam dañoo wax ne suuf si bal la, waaye nag waxuñ ne jant bee ko ëpp, déedéet. Waxuñ ne itam mooy wër jant bi, dañ ne jant bi mooy wër suuf si. Ñoom dañoo wax ne jant bee wër suuf si, waaye ñooña loola borom xam-xam yi bari ci borom xam-xam yi lislaam yi ci lañ jàpp. Waaye loola waxoon naa ne ñun li ñu gis te moom la alquran leeral dafa wuuteeg loola. Te itam xam-xam maanaam ci ilmiyan mëneefu koo firi firi mu jaar yoon. Bu ñu ko tegee ci xam-xam rek, ci science, loolu mënta nekk, ndax ku ne xam na ne ab bal moom du kii nekk, maanaam ab bal du fixé wu.
Ñoom dañoo wax ne nag suuf si bal la, waaye nag suuf si dafa fixé wu. Nga xam ne kon ñun li ñu wuuteeg ñoom fenn la, mooy ñun dañoo wax ne suuf si dafa tàllal, ñoom dañoo wax ne suuf si bal la, waaye ñoo dëppoo ci ne moom jant beeg weer weeg yépp dañuy wër ci kaw suuf si. Loolu itam boroom xam-xam yi lislaam yi bari ci lañ jàpp, wallahu alam, Yàlla xam. Léegi nag mu am ci ñeneen ñu jàpp système Aristarque. Ñoom ñooña itam dañoo defaat yeneen ñaari xaaj ca biir. Am na ci ñoo xam dañoo wax ne jant bi dana tekk, suuf seeg yeneen planète yépp di ko wër. Am ci ñoo xam dañoo wax ne jant bi day wëreelu, day daw di wër, suuf seeg yeneen planète yi di ko wër. Nga xam ne kon xaajale ko yu bari yooyu yëpp la la koy xamal, maanaam xaajale ko yu bari yooyu yëpp da lay xamal rek ne maanaam ñoom la ñu nekk moom des na lool. La ñu nekk dëgg, ndax su fekkoon dëgg la, maanaam wuute gu soree gi ci am mënta nekk, ndax biddiw yi sax gi mu sax rek nee naa la ne day wane rek maanaam ne suuf si demul dikkul, suuf si demul dikkul dafa kii, rawatina biddiw boobu ñuy tuddee Polaris, muy najmu shamal bi wala najmul qutbil janubi, ñu koy wax aljuday, najmul juday. Kon wuute gu bari googa ak xaajale ko googu seen biir moo lay xamal ne ñoom la ñu nekk rek ay neen la. Ndax ñii nee nañ jant bi, maanaam suuf si bal la waaye dafa fixé wu, ñii ne suuf si bal la waaye day wër jant bi, jant bi ne tekk, ñii ne suuf si day wër di ànd ak jant bi di wëraale. Yooyu yëpp ay jaxase la yoo xam ne wuute gam wuute ak sore gi mu soree mën, maanaam faw benn ci mën a nekk, ndax ay ñaari dëgg rek dafa ëpp, waxuma la ñetti dëgg. Ñaari dëgg rek mënta ànd, ñaari dëgg mënuñoo amandoo, ñaari dëgg yu wuute mënuñoo amandoo, waaye waxuma laa nag dem ba ñetti dëgg yu wuute di amandoo. Kon daal loolu mooy wuute gi am ci jëmmi suuf si ni mu bindoo. Waaye borom xam-xam lislaam yi moom mësuñoo wuute ci ne suuf si dana tekk demul dikkul, waaye jant bi mooy dem ak weer. Léegi mu des kon éclipse bi, muy li ñu tax a jug, muy jàquk jant bi ak weer wi, xusuuf alqamar ak xusuufu shams. Ñaari éclipse la yoo xam ne day faral di am ci jant bi ak weer wi. Nee naa la itam la koy waral wuute nañ ci, waaye ñenn ñi mooy ñi wax ne suuf si bal la ak ñoom NASA ak ñoom ahlul hay'a ñi leen jiitu woon ci seeni mbir, ndax NASA mi dañ fee wuutu ñu leen jiitu woon rek, ñu doon tuddee ahlul hay'a ci jamono yi xilaaf ak islaami yi gi. Am na ñu doon tuddee ahlul hay'a ñoo xam ne ñoo fi indi xalaat yenn philosophie yi nga xam ne tegul fenn, biñ ñëwee bëgg koo jaxase ak suñu alquran ji te anduñ. Ñoom ahlul hay'a jamono ji mën naa ne NASA ñu taxaw seen taxawaay rek. Ñoom ak li ñu jàngal ci école yi, li ñu jàngale ci école yi ak ci université yi fépp, boo demee lañ lay jàngal, bu ñu lay jàngal lan mooy waral éclipse bi di am, bu fekkente ne bu jant bi la, dañ naan la jant bi ak weer wi ak suuf si dañuy nekk ci benn rëdd, ci benn ligne bu jub, ba noppi weer wi dox diggante suuf si ak jant bi. Ñu ne nag booba la éclipse bu jant bi di am. Waaye loola maanaam ku xool xam ne dara wéru ci. Ndax lan? Ndax ñun dañuy xool weer wi léeg-léeg bëccëg gi, weer wi su fi nekkee ci asamaan si, dañuy gis asamaan si ci ginnaawam, maanaam weer wi léeg-léeg day mel ne lu yaraax, te loolu rek day wane ne weer wi nekkul benn doj wala benn planète boo xam ne buñ mën a taxaw la nii. Déedéet, weer wi ak leer la, suñu borom moo ko tuddee nuuran, maanaam ak leer la moom jëmmam, nga xam ne jàppuma ne maanaam weer wi ab jëmm la bu ñuy làmb di ko daj. La la koy xamal mooy yaraax gi muy yaraax, nga xam ne ba ci asamaan si tax day mel ne sa bët yi day bëtt weer wi, nga gis asamaan si ci ginnaaw. Nga xam ne léeg-léeg yenn niir yi loolu lay def, yenn niir yi day mel ne lu yaraax ba boo xoolee asamaan si da nga koy gis ci ginnaawam. Weer wi noonu lay def, rawatina boo ko xëccee nii. Kon loolu day wane ne rek maanaam weer wi mënta làq leeru jant bi noonu muy làqoo ci éclipse bi bu amee jàqu jant bi su amee noonu neenu leeru jant bay làqoo, maanaam du weer wee ko mën a làq, ndax weer wi mënta làq sax asamaan si làq gu mat. Su fekkonte ne kon weer wi mooy dox diggante suuf si ak jant bi, kon wërta mën a làq leeru jant bi, wala kon tuuti, wala kon maanaam lam cay jeexital du bari, kon jeexit jam cay def du bari. Kon loolu itam mbir la, ndax asamaan si nekkul ak leer, te ñoo ngi gis weer wi ci ginnaaw mu mel ne lu yaraax moom weer wi. Kon su fekkonte ne dox na diggante suuf seek jant bi, kon weer wi wërta mën a jeexital ci leeru jant bi sax. Loolu itam mbir la. Kon ñoom loolu la ñu wax ne mooy waral éclipse bu jant bi, maanaam jàquk jant bi, nee nañ loolu moo koy waral. Te gis nga loolu boo xalaatee ci jëru sax ngay egg ci xam-xam, jëru sax ngay egg ci xam-xam, waaye maanaam boo xoolee rek li sa bët di gis rek nga firee ko sa xel, nga firee ko ci sam xel, maanaam da ngay xam ne dara wéru ci.
Beneen mooy éclipse bi nga xam ne mooy bu weer wi. Ñoom itam nee nañ la koy waral mooy foofu sax ñoom dañ fee daanu ab jël bu rëy rëy, mooy bi ñu bëgg a leeral, ndax ñoom dañoo wax ne li koy waral mooy ba tey jant bi ak weer wi ak suuf si dañuy nekk ci benn ligne bu tolloo. Bu ko defee loolu mooy tax jant, maanaam suuf si day dox diggante weer wi ak jant bi. Bu ko defee mooy làkk weer wi leeruk jant bi. Foofu nag problème am na, ndax ñun dañuy gis ne éclipse bu weer wi su amee, mooy jàquk weer wi, xusuuful xamar su amee, ñun dañuy gis ne leerug weer wi dara du ci wàññeeku, leerug weer wi dara du ci wàññeeku. Bi mujjee am avant koor gi, man maa ko jàkkaarloog moom nii sama bët fii ci wetu jumaa ji. Maanaam leerug weer wi dara du ci soppeeku, maanaam dara du ci wàññeeku, couleur bi kese mooy soppeeku, couleur bi kese. Léegi nag foofu dañ leen di laaj, yéen da ngeen a wax ne leerug weer wi mi ngi jógee ci jant bi. Léegi kon bu suuf si doxee diggante weer wi ak jant bi, kon weer wi waruñ koo sax mën a gis, ndax moom amut ak leer. Wala suñ ko gisee kon leer gi war naa wàññiku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye da ngay gis ne leeraay bi nam daan leeree naññ ba naan ray, même bu éclipse amee, weer bi noonu lay mel, du wàññiku. Loolu day wane ne kon benn ngeen nangu ne li ngeen wax wérut, wala ngeen nangu ne kon leerug weer wi jugewu ci jant bi. Ndax yéen fi ngeen teg ne leerug weer wi jugewu ci jant bi, bokk na ci mooy bu ngeen xëccee weer wi, buñ ko xëccee leer gi day dem, dañuy gis jëmmi weer wi carrément, gis détail yépp, waaye lumière bi day deñ. Foofu ngeen ko teg. Loolu ak ñàkk a xam la, waaye lampe LLR yi am na lampe yoo xam ne boo ko xëccee da ngay gis détails yi jëmm ji ba maanaam lumière yi ci doon jugee, ceeñeer yi ci doon jugee day mel ne day dañ ba set wécc. Boo képp ku nekk ci sab saal rek te am ci lampe, xeeti lampe yooyu LS yi rek, képp ku toog sab saal mën ngaa yëkkati sa téléphone nga essayé ko, xëccal lampe bi, da ngay gis ne maanaam ceeñeer yëpp day mel day dañ ba jëmm ji lampe bi da ngay gis détail yëpp. Loolu moo lay xam ne ba tey ñoom li ñuy wax wérut. Maanaam loolu kon tegtaliwut ne maanaam leer weer wi amut ak leer, tegtaliwu ko. Waxoon naa la ko, nee naa la alquran ci boppam suñu borom sax dafa wane ne leer weer wi façon leer gi mu am ak jant bi façon leer gi ñu am bokkuñ sax façon leer bi ñu yor. Te loolu ñun sax dañ ko yëg, ñun dañ ko yëg. Ku ne xam na ne bokkuñ sax façon leer. Leer bi maam jant, ndax weer wi leeru nuuraani yàlla am, jant bi nag diyaa la ko suñu borom tuddee, jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran. Ku ci nekk Yàlla da ko jox wàllam ci aaya yi. Yàlla dafa jox weer wi wàllam, ne ko jaala shamsa diyaan, moo def leer jant bi muy ak leer ba noppi, jaala wal qamara nuuran, wal qamara nuuran, moo def weer wi muy ak leer ba tey. Ku nekk ak leer la ci ñoom. Yéen ngeen ñëw bëgg a àndale fee jant bi, bëgg a yëkkati jant bi, bëgg a wàcce su weer wi. Boo demee ci ñenn ñi suñ mbokki jullit yi, buñ bëggee layal lool, dañuy ñëw ci alxuraan naan la Yàlla nee na fa maxaw naa ayatal layli wa jaxal naa ayatan nahaari mubsiratan. Mu ne Yàlla nee na moo def maanaam guddi gi ak bëccëg gi mu def leen ay aaya. Nee na mu def, mu dindi aayab guddi gi, bàyyi fi aayab bëccëg gi. Ñu ne aayab bëccëg gi mooy jant bi, aayab guddi gi mooy weer bi. Déedéet, aayab guddi gi du weer wi, ndax weer wi bëccëg gi sax day feeñ. Weer wi dañ koy faral sax di gis biddi, maam dañ koy faral di gis bëccëg gi. Fa maxaw naa aayatal layl, loolu Yàlla waxut ci weer wi, Yàlla ci guddi gi, jëmmi guddi gi doon wax. Aaya ci arab mooy firi lu lay tegtal ba nga mën a yegg ci mbir. Moo tax kéemtaan yi Yàlla di wàcce mu koy tuddee ay aaya. Ndax lan? Ndax day tegtal jaam bi ci jàjjoo ak di ci xalaat, da koy tegtal jëme ko ci boromam ma ko bind. Jaam bi da ciy mën a tegtaloo. Mooy li ma la doon wax ne alquran maanaam soññee na ci ay yoon, sunna soññee ci itam muy xalaat ci mbindum asamaaw ak suuf, ndax loolu ay aayaat la yooyu dalay tegtal ka ko bind. Aaya mooy firi luy tegtale ci arab. Moo tax sun borom wax ne aayatul layli, jëmmi aayab guddi gi, muy guddi gi la ca waroon a mën a tegtal nit muy ak leer, suñu borom da ko dindi. Moo tax guddi gi amut ak leer, guddi gi ci boppam ak lëndëm la. Wa jaala zulumaati wa nuur, Yàlla moo bind bëcc lëndëm, bind leer. Lëndëm mbindeefu boppam la, leer mbindeefu boppam la. Du caagee ne lëndëm ak ñàkk leer moo ko indi, deet da di leer su ñëwee day not lëndëm. Noonu la demee. Wa jaala zulumaati wa nuur, Yàlla moo def maanaam kii lëndëm yi def leer gi. Moo tax soo bëggee wax ne yow maanaam guddi gi li ko indi mooy leeru jant bi moo fi yegg si wut, moo tax nga xam ne kon ci ginnaaw suuf si lay nekk. Loolu ay kii la rek, waaye su boobaa yow madda bi ñuy tuddee zulma, madd bi nga xam ne mooy matière lëndëm, lëndëm am matière la boo xam ne maanaam niñ defee ay diraasa ci leer, noonu lañ ko war a mën a defee ci lëndëm. Am matière la ni lumière doone matière.
Loolu beneen mbir la. Kon daal ñoom fi ñu teg ne maanaam liñ leeral ne mooy waral éclipse yi di am, leeral nañ la kon ne la ay caaxaan la, ndax mënta nekk, maanaam am xel mënu koo nangu, te itam li doomi aadama di gis ci bëtam da koy weddi benn. Ñaareel ba day mabb seeni règlement. Ñoom règlement yi ñu jotoon a tabax bu yàgg fàtte woon ko. Ñoom fi ne bu ñuy wax ci lii dañuy fàtte lee, ndax seen mbubb yi dafa xotteeku. Mooy dañ ko la ma doon wax, am mbubb mu xotteeku day bari ay njàmmaas. Moo tax ñoom ñu bari ay théorie. Ñoom seen fi ñu tabax seeni règlement moo dëgërut, moo tax ñu bari ay kii. Kon loolu mooy firi miñ firi ñoom ñi tuddee ay scientifique léeg-léeg, wala boog ñoom ñi tuddee ay scientifique léegi, maanaam ñoom dañoo wax ne loolu mooy waral éclipse bi. Léegi ma ñëw ci sa mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal gis-gis. Ñoom dañoo wax ne suuf si dafa tàllal, jant beeg weer ñoo koy wër. Loolu dëppoo naa ci ñoom, waaye ñoom nag niñ firee éclipse bi muy dañoo wax ne dafa am ay jëmm yoo xam ne jëmm yu nëbbu la, maanaam yuñ gisut la, mooy muur jant bi, leerug jant bi di muur leerug weer wi. Loola nag man moom dëppoo ma ci ak ñoom, ndax dama ci amagul lu ma leer, ndax ba léegi jëmm yooyu man mënuma ko gis. Ba léegi jëmm yooyu man gisuma ko, gisuma itam ku ko gis. Yàlla moo xam, Yàlla moo xam. Waaye xaj na suñ ci suñ borom xamale loo xam daal lu sedd ab xol la moom, danañ ci itam jéem a def ay gëstu incha allah. Luñ ci xam rek incha allahu taala danañ ko partage suñ mbokk yi. Waaye daal amaguma ci lu ma leer bay jàpp ci loolu. Waaye moo lu ci mën di am moo gën a yenu maanaa li ñenn ñi di wax, bëgg a def maanaam suuf si mooy nekk diggante jant bi ak weer wi, wala weer bi mooy nekk diggante jant bi ak suuf si. Loolu moom ay kii la rek, maanaam ay naxaate mbaay la yoo xam ne rek képp ku am xel di nga ko kii. Léegi nag naka lay amee wala bokk, alhamdulilah, wala boog li koy ni muy demee moom éclipse bi ni muy demee mooy loolu ma la wax sànq. Waaye naka lay amee fii su ma ko waxee mooy da di sunu borom dafa def kawnu bi muy mel ne ab montre. Xam nga gaay yi boo gisee ñoom saa su éclipse bi jubsee dañ koy xam, wax la date bi ak waxtu wi ak bërëb bi. Loolu lu simple la, aaji wuwut nga xam lu baree baree bari, waaye ab cycle la rek bu ñuy tuddee cycle de Saros. Am na ñu may laaj naan ma: yow loolu est-ce que jële woo ko ci ñooñu ngay wax, ñoom NASA ak ñooñu? Déedéet, cycle de Saros waa Chine ñoo ko doon jëfandikoo. Xam nga bu yàgg defal naa fi épisode boo xam ne dama doon leeral ñu njëkk ñi niñ demee woon ci xam-xam falak ak liñ ci liggéey. Tuddoon naa égyptiens yi, tuddoon waa Babil, tuddoon waa Yunaan muy grec yi, tuddoon naa itam waa Chine. Waa Chine nag dañ doon jëfandikoo cycle bu ñuy wax cycle de Saros. Cycle de Saros boobu ba léegi moom la ñuy utiliser. Moo tax sax boo demee ci site ñoom NASA yi da ngay gis ne ñoom dañ koy kii yooyu, dañ koy bind, dañ ci def ay tableau yoo xam ne dañ koy denc ci seen site yi. Ndax lan? Ndax ci la ñuy mën a xamee éclipse yi. Ndax lan? Ndax ay calculation la rek, da ngay calculer rek. Cycle de Saros chaque 18 ans day baamu. Cycle de Saros chaque 18 ans day baamu. Loolu mooy lan? Mooy at mu nekk, xam nga at mu nekk ñaari éclipse dana am ci jant bi ak ci weer wi yépp, bu ci nekk dana am ñaar at mu nekk. Léegi nag date yi ak maanaam date yi ak façon yi. Façon yi mooy xeeti kii yi am, muy lu mel ne partiel wala total. Loolu boo ko bëggee xam moom da nga koy wekk ci date yi ma lay bëgg a wax ci cycle bii. Cycle bi nag moom mooy loolu ma la wax, ay calculation la rek yoo xam ne compliqué wul, nekkul lu compliqué. Muy su ab éclipse amee, benn façon éclipse su amee ci am at, benn at, ci misaal atum sàngam éclipse sàngam amoon na, bu total amoon na ci weer wi ci bisub sàngam. Su boobaa yow ni ngay def mooy da ngay xool at mooma nga tàmbalee di wàññi ba 18 ans. Boo amee 18 nga yokk 10 jours, boo yokkee 10 jours yokkaat 8 heures. Loolu def naa ci benn tableau, mooy bii ma lay bëgg a leeral. Ci misaal 2008, 2008 dañ ne la jant bi amoon na ak éclipse, maanaam jàqu jant bi amoon na. Kon léegi man damay wàññi 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ma gis ne kon 2026, diggante 2008 ba 2026, 18 ans la. Kon bu loolu amee, kon xam naa ne kon 2026 bi maanaam ab éclipse bu jant bi dana am. Léegi naa xool kon ci ban weer la amoon ak ci ban bis la amoon ca weer woowa. Ma gis ne kon éclipse bu 2008 bi bu jant bi mi ngi amoon ci 7 février. Kon 7 février la woon. Kon naa yokk 10 jours: 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kon 17, kon 17 février lay am 2026. Ndegam 2008 amoon na 7 février, kon 17 février lay am ci 2006 gii. Kon 2006, 17 février, ah, éclipse dana am bu jant bi. Te ban façon éclipse moo amoon 2008? Mi ngi amoon annulaire moo amoon. Kon 2026 bi ci 17 février ak éclipse bu jant bi dana am, maanaam jàqu jant bi annulaire dana am. Ban waxtu la amoon ci 2008? 15 heures la amoon. Moo wàññi 16 heures, 17 heures, 18, 19, 20, 21 heures, 22 heures, 23 heures. Kon 23 heures lay am. Kon ba ma xamee 2008, ba ma xamee at mam amoon, damaa wàññi ba 18 ans, ma xam ne kon at moom bu mel noonu dana amaat. Waaye bu ma bëggee xam date bi, ban maa weer week bis bi, damay xool kon weer wa, bis ba mu amoon ca weer woowa, ma yokk ca 10 jours. Bu ma ca yokkee 10 jours, bis ba may am rek booba lay am. Ma xool waxtu ba mu amoon, ma wàññi ba 8 waxtu, ba 8 heures, ma xam ne kon 8 heures lay maam waxtu wa mu amoon daaw daal dana ci yokk yeneen 8 heures. Ban façon la woon? Annuel la woon, mooy amaat fii ba tey. Weer wi naka noonu, 21 février, 21 février. Bàyyi xel nag diggante 7 février ak 21 février yii 2008 yi la. Ma gis ne weer wi 21 février ci 2008 amoon na ab éclipse. Kon damay tàmbali di wàññi ba tey 2008 ba 2026, kon 18 ans la. Kon cycle de Saros day tàmbaliwaat ci 2026. Léegi kañ la kon éclipse bu weer wi am? Naa wàññi 21 février, 22, 23, 24, 25, 26, 28. Ñu dugg ci weeru avril léegi, wala ñu dugg ci weeru mars. Léegi mars première, mars deuxième, troisième, troisième mars lay am. Kon ndax troisième mooy fukkeeru kii bi. Boo gisee table bi day mel ne 3 avril laa fi def, waaye damaa juum, 3 mars laa bëggoon wax. Le 3 mars kon ci la éclipse bu weer wi am ci 2026. Te ba amoon fee total la woon, kon total mooy am fii ba tey, muy xusuufun kulli la. Xusuufun kulli moo amoon ca, xusuuf kulli moo amoon ca 21 février 2008. Kon mooy amaat fii ba tey total. Léegi wan waxtu la amoon ci 2008? Ma gis ne 2008 mi nga amoon ci 3 heures, mi nga amoon ci 3 heures. Léegi naa wàññi 4 heures, 5 heures, 6 heures, 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures. Kon ci 2026 bi 11 heures lay am. Kon loolu mooy cycle de Saros. Ab cycle la boo xam ne mi ngi, maanaam ni nga koy wàññee mooy da ngay dolli 18 ans, da ngay wàññi ba 18 ans, dégg nga, dolli wàcca maanaam bis ba. Boo xamee bis ba itam, datu bis ba, nga dolli ca 10. Soo xamee waxtu wa, nga dolli ca 8. Loolu dong la. Lii nag dama ci jël, waaye amoon na yeneen ñaari kusuuf yu amoon ci 2008 ba tey, waaye damaa jël ñaar yi ngir jox la exemple, ndax nee naa la weer wu nekk ñaari éclipse dana am ci jant bi, ñaari éclipse dana am ci weer wi. Kon ñeent lay doon, day mel ni ci at mu nekk, waaye ñaari weer wi la, ñaari jant bi. Léegi loolu mooy li am. Léegi nag ma jox la foofu itam benn information, muy ci cycle de Saros, saa su jant bi amee benn éclipse, suñ ca tegee 14 jours, weer wi dana am benn éclipse. Maanaam saa su jant bi amee ab éclipse, saa su jàqu jant bi amee, kusuuful shams, kusuuf shams, saa su amee rek, suñ ca tegee 14 jours, xusuuful xamar day daal di am. Éclipse bu jant bi su amee, suñ ca tegee 14 jours, jàqu weer wi moo cee topp. Naka noonu bu weer wi, bu jant bi moo cee topp noonu. Loolu mooy date yi. Léegi nag bërëb yi muy am, da ngay xaaj monde bi ñetti ceer rek, da nga koy xaaj ñetti ceer. Nga ñu xool ren ji fu mu am. Bu fekkente ne ci misaal ren ji dafa am ci Afrique, Maanaam chamalu Afrique, maanaam ci suñ chamal bi, ci suñ nord bi fii ci Afrique, xam ne déwén ci côté Amérique yooyu la am. Bu amee ci côté Amérique yooyu déwén, kon déwén jékk côté Asia lay am, côté yooyu. Maanaam dañ koy def kii bi lañuy kii ñetti xaaj yu tolloo monde bi. Da ngay jël carte monde bi nga xaaj ko ñetti xaaj yu tolloo. Bu amee fii ëllëg dana am ci xaaj ba ko topp. Noonu lay demee. Kon cycle de Saros mi ngi jógee ci Chinois yi yu njëkk yi. Man loolu laa ci xam, loolu moo ci sama information. Non, moom la ñuy sukkandikoo kon ngir mën a def ay liste yoo xam ne ay wala ay calendrier yoo xam ne ak ay date, mën a taxdiit ay date yoo xam ne ci la kii yooyu di am, ci la éclipse yooyu di am. Wallahu aalam, walhamdulillah, wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Waaw, mbir mi dadul loolu kese. Xam nga ñoom soo leen laajee lan moo tax leerug weer wi du dem, dañ naan la maam tontu yu bari lañ lay indil yoo xam ne yëpp mënta dajaloo, alxilaaful jawwi yeeg nangam nangam. Waaye maanaam su fekkoon firi yooyu dafa aju ci maanaam soppi ko couleur weer wi rek, nga ne waaw. Waaye lii problème bi mooy weer wi ni mu doon leeree noonu lay def, maanaam leer gi dara du ci wàññeeku. Bu ñaareel mooy jëmmi misaal mii rek jubut. Misaal mii nii leerug jant bi bindoo nii, maanaam ñoom niñ jubale lumière yi jant bi ak takk ndeeru suuf si, ñaar yooyu méngoowuñ, ñaar yooyu méngoowuñ. Niñ jubale lumière bi ak takk ndeer bi méngoowul benn. Ñaareel mooy maanaam bal bu mag boo ko jëlee, boo ko niitee, takk ndeeram su dalee ci bal bu ko gën a ndaw du mel nii, du bindoo nii, déedéet, du bindoo nii nii mu dëngee ne, waaye aw rëdd wu jub lay doon. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ci physique mënoo ko, mëneefu ko saxal. Ci physique li ñuy wax yëpp, maanaam luñ ci mën a saxal amut. Ay mënees na ko dessin, mënees na cee defar ay vidéo, maanaam yoo xam ne yi ñu defar la, ku xam dara rek mën ko defar, wala ku soriwut ci wàllu technologie rek mën nga ko defar ak yu mel noonu. Loolu du dara. Moo tax dafa bari ay kii yu ci nekk daal, maanaam ñoom niñ firee su jàqu jant beeg jàqu weer wi dafa bari ay sikk yu ci nekk loolu loo xam ne mooy waral ba fi mu toll nii mënuñ koo nangu, waaw.